Production. Abonné, active cloche de notification. Sem jërëjëf.
Tabarakallah mbokk yi, ñu ngi toog ak Imam Alioune Badara Ndao nii. Gannaaw bi nga xamee ne laataa muy dugg ci tribunal bi def nañu ak moom vidéo, soppe yi ak am di jàmm yëpp gunge ko. Alhamdulilah, dugg nañu ci tribunal bi ba génn. Woo nañ ko mu taxaw comme ñeneen ñi nga xam ne ni yëpp woo nañu leen. Alhamdulilah, ci tënk mi ngi nii toog ak nun, war a waaj incha allah ngir delluwaat ca njabootam ca Kaolack. Loolu rek lañ doon ñaan. Imam Alioune Badara Ndao, lan ngay wax soppe yi nga xam ne ni tey ci àdduna bi yëpp ñu ngi bàyyi xel bis bii nii, ñi mën a ñëw ak ñi mënta ñëw ñëpp?
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi. Sëñ Maxtaar, ñu ngi lay nuyu ci kàddu asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Di nuyu mbooleem internet yi, di sant nag sunu borom subhanahu wa taala ci anamu jagleel, di ñaan mu mutuñu jullil ñu ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant nag mboolem jullit ñi ci biir réew mi, biti réew mi, ndax yitte ji nga xam ne jox nañ ko woote bii nga xam ne tey moom lan ñu woon fii ci tribunal bi. Loolu nag ñu jàngatee ci lu am solo mooy yittewoo koo xam ne jullit ñi commencé nañ ko di yittewoo seen mbir yi mbokki jullit. Loolu màndargaam ak wér la ci xeet. Saa yu ñu demee ba yittewoo wante ci seen biir, lu ne cëpp ci kii ñëpp ne ñun la dal. Saa yoo ko gisee ci xeet rek xamal ne am na ak jóg goo xam ne ak jóg ga nag ci wàllu xel la, ci wàllu xelaat la, waaye jóg ga it ci wàllu nosewu la. Loolu moom dañuy sante suñu borom bu baax nag, di ko ñaan mu yokk ko. Ko defee nit ñi wax dëgg Yàlla déplacé nañ massivement. Man bi ma ñëwee ba ci buntu tribunal bi gis nit ñi ni ñu ràññee wër tribunal bi, dama ne alhamdulilahi rabbil alamin, lii màndargaam sant Yàlla la. Jàpp naa ne it loolu ab jéego la boo xam ne du deltu gannaaw bu soobee Yàlla. Di gërëm nag ci anamu jagleel mbootaay gi nga xam ne mooy mbootaayu ànd sàmm jikko yi, ndax gis nañu jéego bu rëy bi ñu ci def. Def ko ci wàllu réseaux sociaux yi ak appel bi nga xam ne maa ngi lay seetlu ca Makka, nga def ko ci ak bi nga xam ne itam yaa ngi ko defee fii ci réew mi ci turu ànd sàmm jikko yi, ànd ci ak ñoom Serigne Babacar Sylla ak Kulim Dioum. Ñu ngi sant ñëpp nag, di jërëjëfal ñëpp, di ñaan borom bi tabaraka wa taala jéego yi ñëwee Yàlla na ko suñ borom def muy yëkkati ay daraja ak maqaama, Yàlla na far suñuy rëcc rëcc, waaye itam Yàlla subhanahu wa taala def ko mu nekk sabab ci jokkaloog moom ba faw, daggoog seytaane ba faw.
Amiin ya rabbal. Amiin.
Lii yal na ci xeet wi doxee yëg boppam, man boppam, moom boppam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin ya rabbal.
Jërë ngeen jëf.
Ñi bëgg a xam li nga xam ne rot na ci tribunal bi, maanaam ban dogal lañ jël, ndax dañuy waat imaam àttewaat ko wala yoon noppi na ci mbiru imam Alioune Badara Ndao? Xam naa information boobu noonu de sénégalais yu bari ñu ngi koy laajte.
Waaw, jërëjëf sëñ Maxtaar. Waaw, ñoom day li ñu wax mooy ñi defoon appel ñoom la ñu woo, waaye ñun ñi nga xam ne dañoo àtte woon ba acquitté ñu, bokkuñ ci ñi ñuy àttewaat. Xëy na nag danañ ñu soxla comme ay laaj yoo xam ne dañu ko fay laaj mu jëm ci li nga xam ne moom la ñu téye woon bu njëkk, waaye àttewaat moom ci liñ saxal tey mooy amatu fa. Waaw, ak acquittement bu njëkk ba mooy continuer.
Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Kon mi ngi noonu, loolu moo doon leneen li gannaaw cant leen ngërëm li muy information, ndax ñu baree baree bari ñi ngi laajte imaam nan la mujjee, dañoo renvoyé am déet. Waaye ci tënk lañ fa jëlee mooy dogal bi nga xam ne tribunal jël na ko, mooy àtte bu njëkk bi ñu àtte woon doyloo nañu ko. Daa fekk rek tey faaw ñu woolu ko ngir am ñeneen ñoo xam ne nii desoon nañ ba tey ñu waroon leen a àtte ci li nga xam ne daal mën nañ koo tënkee ca la ñu forotal. Loolu mooy li nga xam ne moom moo fa jibee. Kon imaam même buñ koy wooluwaat, dañ koy wooluwaat comme kuy ñëw di def seede, di témoin ci ñi nga xam ne nii war nañ leen a àttewaat, waaye moom àtte bi nga xam ne àtte woon nañ ko doyloo nañ ko. Loolu mooy information bi. Gannaaw bi nga xamee nag ñu ngi koy masawu bu baax moom Imam Alioune Badara Ndao, ndax mag la, mi ngi bàyyi njaboot, bàyyi daara, bàyyi yan bu rëy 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 rëy. Ñu ngi lay masawu ci turu Sénégalais yi dañuy wéy di ànd ak yow ngir Yàlla ak li ñu xam ci yow mooy jàngale, yare, yeete, gindee, te loolu la ñëpp soppee. Yàlla na gën a yàgg, Yàlla na gën a sax.
Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Khidma Production. Abonné, active cloche de notification. Sem jërëjëf.